Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad. Mbokk yi, ñu continuer. Ah, bismillah, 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 bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: وغزوة الأبواء بعد في صفر هذا، وفي الثانية الغزو اشتهر، إلى بواط ثم بدر، ووجب تحول القبلة في نصف رجب. من بعد ذا العشير يا إخواني، وفرض شهر الصوم في شعبان.
Xasbu, xasbu. Mbokk jullit ñi, ci abyaat yi ñu dégg ni dafay commencé nag di wax ci xew-xew yu mag yi nga xamante ni am ci ñaareelu at ak ñetteelu at ginnaaw gàddaay gi. Ginnaaw bi ñu xamee xew-xew yu mag yi nga xamante ni amoon na ca ginnaaw bu mu ñëwee ci at yi jiitu. Xew-xew yi nag yu ci ëpp ay xaswu la. Xaswu nag mooy lan? Xew-xew yi yu ci ëpp mooy xaswu, mooy yonent bi génn jaamarloo ay noonu lislaam. Bokk jullit ñi, dafa am ay mbir yoo xamante ni war nañ ko leeral balaa ñuy tàmbali leen. Defe naa ñaar ba ñett. Bi ci jiitu, lan mooy xaswu? Xam dañ naan xaswa, xaswatu Badr. Dañ wax xaswatu Badr. Dina ñëw fi ñu wax sariyatu fulaan kaza. Lan mooy loolu? Xaswu, bu ñu ko waxee xaswu mooy lan? Mooy guerre boo xamante ni yonent bi, dañ ko wax ci arab incha allah. Guerre boo xamante ni yonent bi su salawaatu rabbi wa salaam alayhi ci jëmu boppam daf cee bokk, génn ànd ak l'armée bi dem. Moo xaswatu Badr, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ànd ak l'armée bi ñu dem. Uhud dafa génn ànd ak l'armée bi ñu dem. Xandaq dafa génn ànd ak l'armée bi ñu dem. Tabuk ak yu ni mel. Loolu la tuddee xaswu. Borom xam-xam bu ñu ne xaswu mooy alqital alladi aw aljeysh alladi xaraja maahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jeysh alladi xaraja maahum rasulullahi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy l'armée bi nga xamante ni dañuy génn, yonent ci boppam dafa ànd ak ñoom salawaatu rabbi wa salaam, bokk ci l'armée bi dem génn, dem génn. Loolu lañ tuddee xaswa. Moo tax ñu tuddee xasawaat yëpp dangay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci. Amma bu ne sariyatu fulaan, dina ñëw ci ñun xaswatu Mu'ta. Xaswa boobu xaswa lañ ko tuddee te yonent bi dem dem. Dina ñëw ci biir téere bi li tamit tuddee xaswa. Loolu moom bu ñu doon dem rek ci ni ñu war a tuddee mbir di ko tuddee xaswa, sariya lañ ko tuddee, sariyatun. Sariya mooy l'armée boo xamante ni dañ ko yónnee, yonent moo ko yónnee mu dem. Al jaysh alladi lam yaxruj maahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa adaduhum bayna 500 wa 400, mooy l'armée boo xamante ni yonent bi nag génnul salawaatu rabbi wa salaam ànd ak ñoom, day jël kenn ne ko yow yaa amir bi, génn nag l'armée bi ngeen dem. Waaye seen lim day toll, day commencé tàmbali ci 5 ba ca 400, mooy 400. Loolu lañ tuddee sariya. Boo ëppee 400 rek jaysh lañ koy tuddee. Mooy sariya. Waaw ya shabab, leer na de. Waaw, muy benn, muy lu ñu war a njëkk leeral ci bunt bi. Ñaari mbir ñu war a leeral mbokk yi, ñaari mbir yi ñu war a leeral mbokk yi mooy dina ñëw ci yu bari ci xaswa yi ñu lay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ànd ak l'armée bi ñuy dem pour attaquer Nu mu tudd di diw, masala Abu Sufyaan bu jóge woon Makka, yore ay bagages yu bëri, bagages yu bëri yoo xamante ni bagage yu ñuy jënd ak jaay. Kon bu ñuy dem Sham wala ñu fay jógee, jëndi woon marchandise di ñibbi Makka, yonent bi dem mook saxaaba ku dogaale dem, wala ñu jógee Makka di dem Sham, mu dem ku dogaale. Waaw, mun nga laaj li tax muy dem loolu? Ah, loolee mën na ñëw ci nit boo ko jullit. Waa Makka romb na te lu ñu xam la, dañoo taxaw tembe ne l'islam du jug, dañuy guerre l'islam am doole, te doole googee ñu ngi ko jëlee ci lan? Ci seen koom. Koom gi ñu yore fa bokk na ci leen may doole. Loolee moom lu ñu xam, koom gi ñu yore mooy alal gi ñu yore bokk na ci leen may doole bi ñuy xeexee islam. Te alal googee te lu bari ñu ko fàggoo lan ci commerce bu ñuy def, jënd ak jaay bi ñuy def, di jóge Makka dem ba Sham jëndi marchandise, jënde wala jaay foofee, jënd foofu marchandise ñëw biir Makka jaay ko. Léegi nag ñoom nee nañu diine Yàlla du jug, te loolee mooy seen ndëslaay boobu bu leen may doole. Waaw, bu ñu leen bëggee xeex ni ñuy def? Bu ñu leen bëggee xeex ba doole duñ ko amatee, li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ngir kaddu Yàlla muy laa ilaha illa féete kaw seen wax. Mooy lan? Mooy foofee ñu jëlee koom dañ koy dagg. Boo jon Yàlla tey état yi ñu ngi koy def. Ba jon Yàlla tey état yi bu ñu bëgg a ndërmale benn état dañ koy def embargo koomam daal. Loolu benn. Ñaareel mbir, bokk jullit ñi, romboon na ni jullit ñi dañoo bàyyi seen alal Màkk, dañoo bàyyi alal bu bare Màkk, ay nit jël ko, ay nit jël ko. Yenn ku fa amul mbokk dañuy jël sa alal. Moo tax Xaatib qissa, waaw, ba mu bindee waa Makk, xam nga yonent bi dafa bëggoon bett waa Makk guerre ñoom. Dina ñëw ci ñun ci kanam wala boog ci biir téere bi. Yonent bi bëggee attaqué benn xeet, nan lay organiser armée ak attaque, nan lay organiser. Xaatib boobu bind leen ab lettre bu leen wax ni yonent sa mu ngi préparé dal seen kaw, te loolu baaxul, loolu baaxul. Ci kutubu fiq am nañ tuddee xukmul jaasuus, espion. Dinay téere fiq dañuy wax xukmu man yatajassas lil kuffar, koo xam ne jullit la toog ci biir jullit ñi, di espionner yéeféer yi. Loolu am na atteem ci ku téere fiq. Almuhim, Xaatib ba mu bindee loole jox ko aw jigéen, ku jigéen ki denc ko ci biir bopp bi wala ci biir yére yi, denc am fu mu ko denc daal. Yonent yónnee Ali bu ma juumul ak Zubair. Yonent yónni ko parce que yonent wax yu day ñëw, xam nga Yàlla moom laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa. Yàlla lenn lenn mënul nëbbutu ci Yàlla. Moo tax looy def nay jàmm rek, looy def nay jàmm. Yonent ba ko Yàlla xamalee loolu, yonent sa yónni ñooñu ñu dem. Mais Xaatib li tax mu bindoon loolu, yonent ba mu yónnee ñooñu ba ñu dem ba dab ko jigéen gi la tax mu yegg Makka. Dañ ko defee na ko génnee li nga yore, mu ne yoruma dara. Saxaaba yi gëm gi ñu gëm yonent bi, gëm gi ñu gëm yonent bi, xam ne du wax wax joo xamante ni day safaanoog ni nekk, ñu ne ko di ko génnee wala dina suul nga set, dina suul nga set. Jigéen yooyu ay jigéen dëgg lañu, ay jigéen yoo xamante ni am na lu ñuy bañ, góor warut a gis leen si ñoom. Ba mu ko bañ ne bañ ko waxee loolu rek mu génne bi. Mooy ni même jigéen moo tax Hind yonent bi da doon jaayante ak saxaaba yi jigéen ñi. Ku muy jaayante mooy ni ñu tuddee bay'atu nisa, yubayi'hunna ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznin. Ba mu yeggee ci wala yaznin, Mu ne yonent bi di jaayante jigéen ñi, dañuy jaayante ak moom ci lan? Duñu bokkale Yàlla lenn, duñu sàcc, duñu njaalo. Ba mu yegee foofu, Hind ne ko: "Atazni al hurra?" Ja góor bu jigéen dina njaalo? Mu ne loolu góor bu jigéen du njaalo. Loolu lu ñu ko xamee mooy jaam, góor du njaalo. Mu ne am na yenn yoo xam ne dañ ko bañ a nekk seen société. Bañ ko waxee loolu, ñoom ñu jël ak mbir mi indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaatib mu bind ñeel waa Makka. Bañ ko indee yonent bi ak Omar ibn Xataab, di ginnaaw gazwatu Badr, dina ñëw ci biir téere bi. Omar ibn Xataab ne yonent bi: "Da'ni adribu unuqa hada al munafiq, bàyyi ma kii moom ma cor loosu naafiq bi." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ni ne da wa laalla Allah ittala ala ahli Badr fa qaala: ya ahla Badr, if'alu ma shi'tum. Ginnaaw gi yonent bi ne ko ni: yaa Xaatib, ma xamalaka ala hada? Yow Xaatib, lu la yóbbee ba ngay def lii? Loolu mooy istifsaar, leer leer. Mu ne ko sa àndandoo yi mooy saxaaba yi, dañoo bàyyi alal foofee mag, mais ñoom am nañ fa ay mbokk yu leen seet, ñenn yu leen yore loolee ñu yore foofu, mais man awma loolee, ma bëgg nag bu ma bindee li ma fa bàyyi ñu ñoom sàmmal na ko, bañ ko jël. Kon boog jullit ñi dañoo bàyyi, yenn ci jullit dañoo bàyyi foofu seen alal ñëw fi, ñenn ci yéeféer jël ko sax saxee ko. Comprendre nga ni moo tax it jullit ñi di dogaale seen koowaay yooyu ngir wàññi seen doole gi, waaye ngir fayu alaamul qisaas. Qisaas leer na de. Fii nag dafay wax ci gazwu yooyu, mu ne wa gazwatul abwa baadu fi safar. Gazwatu al abwa, al abwa romboon na ci ñun fii, ñoo xoon ni waajuru yonent bi bu jigéen di Amina bint Wahbin wala faatu. Al abwa mu ngi nekk dëkk la bu nekk diggante Makka ak Madina. Gox la, al abwa gox la bu dox bu nekk diggante Makka ak Medina. Waadi ya shabab, gazwa bi ci li gën a wér ci waxu borom xam-xam mooy guerre bu yonant bi njëkk a guerre. Awwal gazwa gazaha rasulullah gazwatul abwa. Bu ñu la ko laajee yonent ban gazwa, ban guerre la njëkk a guerre attaqué yéeféeri, neel ma bii waa gazwatul abwa. Te am na beneen tur nag ci téere siira yi, dañ koy tuddee gazwatul al abwa, ndax barab boobe dañ koy tuddee gazwatu waddaan. Waddaan bil waaw waddaal wal alif wal nuun, waddaan bi daal al mushaddada. Waddaan, waddaan tamit makaan la, bërëb la bu jege abwa. Mooy gazwa bu njëkk. Gazwa bi nag mu ngi am ci safar ala rasi 12 shahr min muhajirati rasul, mooy yoon ba mu hijré ñëw Makka ba mu am 12 weer ci la gazwa bi am. Xam nga yonent mu ñëw rabiul awal la ñëw. Rabiul awal ba beneen rabiul awal ñaata weer la? Un an la. Safar mooy 12 mois la ak tuuti ci la, 12 weer ak ñaar. Leer na de. Aha, gazwa bi yonent ba mu ci génn mu ngi ànd ak 70 rajulan, mooy ni 70 koor ko mooy 70, mooy 70 ay nit. Ñoom ñëpp nag muhajirin la, amul kenn koo xamante ni waa Medina la, ñoom ñëpp ay muhajirin. Leer na de mbokk bi. Gazwa bi ba yonent bi di dem, bu muy dem foofe mu ngi bàyyi ci ginnaaw mu nekk amirul Madina. Nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa su demee di dem rek di dem di xare ji, day am ku muy bàyyi biir Madina, kooku nekk amirul Madina. Bi yoon nag mooy gazwa bu jiitu bi, Buñ la waxee kan moo jiitu, kan moo ci gazwa bu jiitu yonent bi njëkk a gazwa, guerre bu mu njëkk guerre, kan la defoon amiru al Madina? Neel Saad Ibnu Ubada. Saad Ibnu Ubada, ah, Saad Ibnu Ubada bi moom mooy sayyid al Xazraj. Moo wax nañu Aws ak Xazraj, kii mooy seen sayyid. Xoolal yonent bi la nu muy def, yonent bi nu muy def, nu muy organiser mbir yi. Kii xam nga sang la ci xeet bi, xeet bi moom dëkk bi, waa dëkk bi, ñun ay wàllu wàllu la, da nga leen di jox cër, da nga leen di jox cër. Saad ibnu Ubaada, xam ngeen Cheikh Hamad al Ansari, Hamad ibnu Muhammad al Ansari, kii mooy maamam, kii mooy maamam Cheikh Hamad al Ansari. Ba nit ñi sax dañuy wax ni Saad ibnu Ubaada dafa njool, am yaram. Cheikh Hamad noonu la mel. Doomam bi nekk fii, Cheikh Abdul Bari, noonu la mel. Cheikh Hamad al Ansari mooy ba ñu futuxaatul islamiyya, ba ñu génnee jaziratul arab, ñëw dugg Afrique. Afrique mooy dugg Misr, Tunis, Maghrib, Jazair, dugal islam, dem ba Andalus, Espagne. Yenn ci sëtu Saad ibn Ubaada dañ cee bokkoon, mais ñooy maamu Hamad Ansari, dem ba Andalus nekk foofu. Andalus nekk nañu bu tolloog, defe naa moo juumul, 7 siècle ñu nekk ci l'islam foofee, ba salibi yii nii def seen complot ba génne ko jullit ñi. Ba ñuy génn, jullit ñi di génn nag, Hamad Ansari muy wax mu ne ay maamam dañoo waxoon nañu dem Sénégal, nañu dem nahru Sénégal ñëw fa. Nee na mais bu ñu ñëw dugg Jazair ba yegg Mali, ñu nañ toog fii Mali, nekk Mali Tumbuktu, te dañoo Tumbuktu yu mel noonu, foofu lañ nekkoon, foofu la nekk. Moom xam nga mooy arab yi nekk côté yooyu, nord Mali, arab yooyu ñooy seen bopp. Ansaar yi dañoo bëri lool lool nag Medina, bëri lool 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 Medina. Weexuñu weex yooyu, xam naa dañoo jaxasoo waa Afrique, waaye ñuuluñu tamit kon ñu Saad ibn Ubaad daal moom mooy maam Cheikh Hamad Ansar, waaw, rahimahullah. Yonent nag donc mu ngi bàyyi biir Medina Saad ibn Ubaad. Aha, ki yoroon liwa, liwa mooy drapeau islam bi jour boobee, yonent mu ngi ko joxoon Hamza ibn Abdul Muttalib. Mu nekk liwa boo xamante ni liwa abyad, weex, drapeau bu weex, drapeau bu weex ndaw la. Mu jox ko drapeau bu weex. Waaw ya shabab, léegi xam nañu kañ la woon xaswa bi. Safar la amoon. Weeru jullit ñi bu ci jiitu mooy muharram, ñun tam xarit lañ koy wax, ba ca topp mooy safar. Ci boobee ci la am. Ci ban at la am? Mooy ñaareelu at ginnaaw gàddaay gi. Aha, ñaata la jullit ñi nekkoon seen l'armée? Ñu ngi nekkoon 70 ay nit, ñoom ñëpp nag muhajirin lañ. Ki leen jiite di yonent bi. Drapeau yu islam ko yoroon jour boobu Hamza ibn Abi Abdul Muttalib. Drapeau bi nu mu weexoon, nu mu meloon, dafa weex. Aha, fan la woon? Abwa. Abwa fu mu nekk? Diggante Makka ak Medina. Aha, li tax mu génn nag, lan mooy sabab bi? Mooy dafa am benn iir. Waxoon nañ fii iir mooy lan? Mooy ay gëléem yoo xam dañ ko saf, dañ ko sëf ay bagage ñuy jaay. Iir boo xamante ni bu Quraysh bu yonent bëggoon dogaale ko, jël ko. Mais ba ñu ñëwee nag, jotuñu ci iir bi, ñu dellu si waat. Yonent bi toog nañu lu tolloo 14 layla, mooy ni lu tolloog 14 fan mu nekk si biti. Giyaabuhu daamat fi hadi al-ghazwa 14 layla. Leer na de, génn na Medina, 14 jours la def si biti, ginnaaw gi mu ñibbisi. Waaye dara xeexul ak ñoom, fekk na ñooñu rëcc nañ. Bii mooy xaswa, moom ñu tuddee xaswatu di ko tuddee Waddaan li Abwa. Leer na de.
Ah, leer na de. Mu ne hada wa fi thaniyati algazwa ishtahar. Lan mooy loolu? Wax ji mu wax ni wa fi thaniya gazwa ishtahar mooy lan? Mooy ni imma mu nekk maanaa bi mooy ci ñaareelu at bi, ñaareelu at bi lii di guerre yi dafa bëri, dafa siw, ishtaharat al gazawaat. Te loolu lu am la. Moo ne wa fi thaniya, ay wa fi sana thaniya, ci ñaareelu at bi, al gazwu, al gazawaat ishtahara, ay ishtaharat wa saarat kathira, bari ñaareelu at bi. Wala ñu ne ci ñaareelu at bi am na gazwa bu ñu tuddee Buwaat ishtahara. Leer na de. Aha, beneen gazwa bu mu indi fi mooy gazwatu Buwaat. Leer na de, gazwat Buwaat. Gazwa bi tamit, Buwaat bi tamit ismu makaan la, bërëb la, benn montagne la, montagne la. Buwaat tur la ci montagne, benn montagne. Montagne bi mu ngi nekk wetu Yambur. Yambur, Yambur, Yambur sa Arabie Saoudite la nekk. Yambur benn dëkk la ci Arabie Saoudite, am tefes Yambur. Foofu am na benn ci borom xam-xamu islam bu ñu tuddee Alxaafis Ibn Daqiq al Iid. Kooku misri la, waaye Yambur la juddoo. Ndax ba ko ndeyam ëmbee, dafa génn moo baayam, ñu jóge Misr ñëw di aj, ba yeggee ba Yambur mu wasin. Te mel ni Cheikh Omar Fallata, Omar Fallata, Cheikh Omar Fallata, ñoom waa Niger yi lañu, Niger, Niamey, Niger, Niger wala Tchad, Niger muy dund. Aha, ba ko yaayam ëmbee noonu, dañu baayam ak yaayam bu njëkk dañu doon aj di dox, di dox, ba ñu yeggee Màkk la judd. Yegg Màkk rek mu judd, fa la juddoo. Mu ni nit ñi dañoo gëmoon Yàlla ba jigéen day toll foofee dugg ci yu mel noonu, nekkul avion, nekkul oto, nekkul dara, yoonu suuf jëm na. Waaw, ñii dañ lay wax nga jëkkanteeg ñoom ajana, ñii dañ wax nga jëkkanteeg ñoom ajana. Kon bu jàpp ni yow li ngay defal lislaam, kon lu ñenn ñi jàppee ci dëkk bi, lu ñuy jaamu Yàlla fii, kenn mus ko jaamu Yàlla, kenn mënu ko jaamu Yàlla suñu waa dëkk bi ñun Sénégal. Nit ñi ngi jaamu Yàlla de, nit ñi ngi jaamu Yàlla bu baax. Almuhim, bu woot boobee donc jabal la, benn montagne la. Aha, bii de xam nañ kañ la am, mu ngi am ala rasi 13 baada hijra, mooy ni ba yonante bi amee 10 weer ak 3 ci biir Madina, 10 weer ak 3 ci Madina ci la bii de guerre am. Aha, yonent bi nag bi ba muy génn, ki mu jox drapeau bi, drapeau l'islam, xam nga bëri nee na yoon kan la? Hamza. Bii mu ngi ko jox Saad ibn Abi Waqas, mu ko jox Saad ibn Abi Waqas. Ko jox Saad ibn Abi Waqas, mu nekk tamit drapeau bu weex. Biir Madina kan la fa bàyyi mu toogal ko foofee, mu nekk loolu lañ ko istaxlafa alal Madina, mu nekk foofee di ko remplacer. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne mu fa bàyyi Saad ibn Muaz. Saad ibn Muaz, xam nga bëri kan la bàyyi woon? Saad ibn Ubaada. Kooku mooy kan? Saad ibn Ubaada mooy sangu Xasraj. Bii ñu ne mu fa bàyyi Saad ibn Muaz, muy sangu al Aws, muy sangu al Aws, Sayyid al Aws.
Am ñenn ñi ci borom xam ñu mu fa bàyyi déedéet. As-Saib Ibnu Uthman Ibnu Mad'un dafa bàyyi. Muy ñaari wax. L'armée bi ñaata lañu woon? Ñu ngi tolloon ci miataan, mooy ni 200 lañu woon, mooy 200 lañu. 200 mooy 200, kon 200 lañu woon jullit ñi. Ah, li tax ñu génn, dañoo génn bi yoon it dogale benn iir, iiru Quraysh. Mooy iir, wax nañ la, mooy convoi boo xamante ni ay gëléem la ñu sëf ay bagages. Convoi boobu Umayya ibnu Xalaf, Umayya ibnu Xalaf bokk na ñu gën a nekk yéeféer ci yéeféer, moo ci nekkoon. Moom ak miat rajul min Quraysh, moom ak 100 ay waa Quraysh, 100. Lii da lay wan rek Yàlla bu muy wax Quraysh leen fàttali rihlatayni fi shita ni ak sayf, ni'ma bu mu nekkoon ndax alal bi ñu ci doon jëlee. Umayya ibnu Xalaf ànd ak 100 ci waa Quraysh yi dem Sham, yi dem Sham. Leer na de mbokk. Alal ji ñu yoroon ñoom Umayya ibnu Xalaf, ñu ngi yoroon tolloog 2500 bair. Allahu akbar. 2500 ay gëléem, 2500 ay gëléem. Loolu alal la de. Ñu ko yor 2500 bair. Ah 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 ay gëléem, gëléem. Wax ya shabab. Waaye bii tamit jaamaaloo am. Gis nga Yàlla bu bëggee benn mbir, am na lu Yàlla mu bëgg, benn jaamaaloo bu mag mu bëgg moom. Bii jaamaaloo am. Mu ne suma Badrin, mu ne ginnaaw gi nag Badr ñëw. Badr bii muy wax nekkul Badr bële de. Badr bii muy wax li leen tuddee Badr as-Sughra. As-Sughra mooy geru ba gazwatu Badr bu ndaw bi, bu ndaw bi, nekkul Badr bu mag bi. Nekkul bi Yàlla tuddoo laqad nasarakum Allahu bi Badrin, nekkul boobu. Bii dañ tuddee as-Sughra, bii dañ koy tuddee gazwatu Badr, dañ koy tuddee gazwatu Safawaan, Safawaan bi siin wal faa wal waaw wal alif wal nuun, Safawaan. Gazwa bi Safawaan nag benn waat la, benn xur la, benn xur la bu jege Badr. Badr ci gazwatu Badr dina ñëw lan mooy Badr, gazwatu Badr kubra bu mag bi dina ñëw bu soobee borom bi lan mooy Badr. Teel na de mbokk yi. Gazwa bi lu ko indi mooy dafa am kenn ci yéeféer bi ku tudd Kurz, Kurz, kaaf wa ra wa zay, Kurz ibn Jabir al Fihri, kenn la ci yéeféer yi jamono jooju tuubagul goon. Kurz ibn Jabir al Fihri jamono jooju yéeféer la woon. Moom moo ñëw Madina fu ñuy def seen sàmm yi, loolu ñu tuddee sarx, sarx bi siin wa raa wal xaa, sarxum dañ fay denc seen gëléem yeeg seen gàtt yi. Waaw, mu xaw a génn Madina noonu, fa lañ leen denc. Moom mu ñëw jógee bële, moom yéeféer la, waa Màkk yi, ñëw attaqué Jël loole yépp siif ko di yóbbu. Leer na ne dugub bi foofe jël ko di yóbbu. Yonent bi nag yëg ko. Yonent ba mu ko yëgee, yonent bi ànd ak 70, waaw, 70 mooy 70 ci saxaaba yi, dàq ko, dàq ko. Moom yonent bi boobee mu ngi jox raaya bi Ali ibn Abi Talib, mu nekk raaya bu weex, mu bàyyi Madina Zeyd ibn Harisa. Leer na de mbokk yi, gazwat Badr bi d'abord ñu ngi koy tuddee, dañ koy tuddee gazwatu Badr as-Sughra, muy benn. Dañ koy tuddee gazwatu Safawaan, Safawaan muy ñaar. L'armée yonent bi ñaata lañu woon salawaatu rabbi wa salaam? 70, muy 70, sab'un rajula. Ah, ki yoroon drapeau l'islam bi kan la woon? Ali ibn Abi Talib. Mu nekk drapeau bu weex. Ñetteel bi, ki yonent bi bàyyi woon istixlaaf nabi salaam, ki yonent bi bàyyi woon biir Madina mu remplace ko foofee, mooy Zayd ibn Harisa. Lan mooy sababu guerre wi de wala boog gazu bi? Mooy ni Kurz ibn Jabir al Fihri moo ñëw fekk gétt, mën nañ ko tuddee gétt jullit ñi wala sarx daal, mooy béréb boo xam fa la ñuy def seen gëléem yeeg yu mel noonu, mu dugg mu jël ko di daw ba si yonent bi yëg ko, topp ko salawaatu rabbi salaam, topp ko, topp ko, daw ñu dem a dem topp ko ba dëkk boobu ñu tuddee Safawaan, waat la, benn xur la, benn xur la, mais jàpp ñu, jàpp ñu. Leer na ne muy boobu. Mu wax, mu tudd loolu. Ginnaaw loolee nag mu ne wa wajab taxawulul qiblati fi nisfi rajab. Léegi nag muy wax beneen mbir boo xam ne nag moom du guerre, beneen mbir la ci ate islam yu bees. Boo ko jullit ñi gisoon nañ ni yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ca tàmbali yonant bi doon na julli mook saxaaba yi. Romb na ko Ibnu Hajar mu ne qat'an da doon julli mook saxaaba yi. Romboon nañ yenn borom xam ne mel ni Ibnu Kathir di wax ni ñaari julli la woon, mooy julli laata julli fajar ak julli tàkkusaan. Loolee laata sax muy rañaan romboon na loolu. Romboon na tamit ni ba mu rañaan yi ñëw ngi doon julli. Romboon na ni jamono jooju yëpp bu doon julli day féetee fan? Baytul Maqdis, Jérusalem, moom la tubaab tuddee Jérusalem, mu nekk ci Palestine, fa doon julli. Loolee nag xibla boobee tabata bi sunna, loolu ci sunna alquran fekkuñu ko, amul fenn fooy alquran fu ñu waxee ni julli ni doon nañ julli féete baytul maqdis. Seen julli boobee ñu doon féete baytul maqdis, loolu sunna moo ko saxal, ci sunna la sax. Leer na de, mooy ay xadis la ñuy nettali muy sunna. Yonant bi bu mu nekkee Màkka salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, li waroon ci moom mooy mu féetee baytul maqdis muy julli mook saxaaba yi. Yonant bi nan la doon def? Day ñëw ba ci kaaba gi. Waxoon nañ ni kaaba gi ñaata wet la am? Ñeenti wet la am. Tey ñëw teg kaaba ci kanamam, féetee wàll gi nga xamante ni bu ci féetee ci kaaba gi dina féete baytul maqdis. Féetee bu taxawee fii ci kanam nii, kaaba gi nekk ci kanamam, li nekk ci ginnaaw kaaba gi mooy côté baytul maqdis, nga xamante ni day féete ñaar yëpp, day féete kaaba gi, féete baytul maqdis. Ba mu demee Medina nag loolu mënutul am, mënatul féetee ci même julli bi, féete kaaba gi, féete baytul maqdis. Li tax? Ndax Medina seen Makk fu mu ko féetee janoo mooy seen bët saalum. Baytul maqdis fu mu ko féetee mooy seen chamal, mooy bët gànnaar. Xam nga kii dem Casamance ak kii dem Mauritanie, ku ne day wan sa morom ginnaaw.
Ku nekk da ngay wan sa morom ginnaaw. Waaw, kon boog munoo féetee Mauritanie, féetee Casamance. Waaw, te fu mu ne nii nag, fi mu war a féetee, fu mu méngoog ci ñun mooy Casamance, mooy astafurlah, mooy Mauritanie. Kon boog Makka da koy féete ginnaaw, Makka da koy féete ginnaaw. Albara ibn Azib day wax ni sallaytu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam naxwa bayt almaqdis 16 shahran aw 17 shahran. Mooy ne yonent bi li mu julli yëpp féete ko baytul maqdis, lu boo ko doon nag ñaata weer la tolloog nag 10 weer ak juróom benn wala 10 weer ak juróom ñaar. 10 weer bu ñu la waxee mudda, bu ñu la laajee mudda mooy ñaata waxtu, ñaata at, ñaata weer la yonent bi julli féete baytul maqdis. Hata fi madina yaani neen 10 weer ak juróom benn wala 10 weer ak juróom ñaar. Mu ne summa surifna ila alkaaba, ginnaaw gi ñu wax ne yonent bi nag ba mu ñëwee, kon boog salawaatu rabbi mu ngi woon Màkk ginnaaw di féetee baytul maqdis, waaye nag moom dafa bëgg féetee Màkk. Moo tax day génn di xool asamaan si, di xool asamaan si. Léeg-léeg mu tàllal loxo bi asamaan si di ñaan, di ñaan Yàlla soppi ko ba mu féetee Màkk. Noone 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 ba Yàlla wàccee laa yàlla nekk ca suratu Albaqara: qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra almasjid alharam. Yàlla ne gis nañ la ngay wëlbati sa kanam ci kaw asamaan si. Léegi nag dinañ la wëlbati nga féetee xibla boo xamante ni tardaha, yow moom nga bëgg. Fa walli wajhaka, na nga jël sa kanam booy julli, xar kanam nga féete ko shatara ci côté Makka, masjid al haram. Lii mbokk jullit ñi, bii de laaye mooy awwalu nasxin fi alquran alkarim. Awwalu nasx fi alquran mooy aaya bi, mooy atte bu ñu njëkk a yëkkati folli ko indi beneen atte ci alquran, mooy bii laay. Xam nga am na ay atte yu bari changé nañ ko ci alquran. Jigéen bu njëkk bu doon bu borom këram bu faatoo ñaata lay tënd? At lëm. Ginnaaw gi Yàlla def ko muy 4 weer ak loolu lu ñu soppi la ci alquran, atte bu ñu soppi. Waaye atte bu jiitu nag, bu jiitu bu ñu soppi ci alquran mooy bi la, mooy xibla, mooy xibla. Xibla bi nag bañ ko soppee dafa indi ay wax, indi na ay masail wala ay wax ci biir jullit ñi ak yéeféer yi. Ama yéeféer yi ak yahuud yi, ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu doon féetee baytul maqdis da leen neexoon, da leen neexoon. Moo tax mooy sa yaqulu sufaha, sufaha mooy ñi nga xam amuñu benn xel. Ñoom ba ñu soppee ñu commencé di na diine boo xamante ni tey ñu féetee fii, ëllëg ñu féetee fii, te ñoo gën a xam ne loolee ñëwoon na seen téere fan mooy xibla yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ak yeneen yoo xam ne di ñëw ci masaayil nas ci usul fiqh yoo xamante ñoo xam ne ko bu baax. Biir jullit ñi tamit mbir mi xaw leen jax-jaxal, mooy julli yi ñu julli woon bu njëkk féete woon baytul maqdis, julli yooyu ndax dafay niin tey dem léegi kenn julli yu bëri la. Yàlla dala leen mu ne wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, Yàlla nekkul di sànq seeni julli, seeni julli. Mu tuddee julli imaan. Loolee ci masaayil imaan tamit am na solo ko ala kulli haal. Leer na de, lii mooy nasx bu jiitu ci islam, mooy acte bu jiitu ci Quran boo xam ne dañ ko soppi. Leer na de mbokk mi. Aywa, mu ne nag loolee mu ngi am ci nisfu rajab, rajab sana athaniya. Leer na de mbokk bi.
Aywa, mu ne ginnaaw loolee nag dafa am beneen gazwa bu ñu tuddee gazwatu al Ushayr min baadi dal Ushayr yaa ixwaani. Gazwatu al Ushayr fii borom téere bi dafay wax ni mu ngi am ginnaaw gazwatu Badr as-Sughra. Mooy ni moom lu mu gis mooy ni gazwatu Badr as-Sughra boobee moo jiitu woon, mooy waa ji ñëwoon course boobee ñëwoon ca géttu waa Medina di yóbbu ko, loolu moo njëkk am ginnaaw Ushayr am. Lii nii mu wax ni mooy waxu Alwaaqidi. Alwaaqidi kenn la ci borom xam-xamu siira. Alwaaqidi dafa ne gazwatu Badr Kubra mu ngi am fi Rabii al awwal, ah astafurlah, maanaam Kubra, gazwatu Badr as-Sughra mu ngi am ci Rabii al awwal sana athaniya, ñaareelu at bi ci Rabii al awwal. Wala Rabii al awwal mooy weer bu Sénégalais di tuddee weeru gàmmu, ci la am. Fii jumaada al axira ci la Ushayr am. Kon boog Rabii al awwal, Rabiu thani, jamaadul ula wa thalitha, mooy ñeenti weer moo dox seen diggante, wala ñetti weer moo dox seen diggante. Am ci yeneen boroom xam-xam yu ne déedéet, gazwatul Ushayr moo jiitu. Gazwatul Ushayr moom la Yonent bi njëkk a def, ginnaaw loolee nag ci la def gazwatu Badr. Ñoom lu dox seen diggante lu toll ak 10 fan la, fukki mooy 9 fan ba 10 fan moo dox seen diggante. Leer na de, ah mooy gazwatu Ushayr. Loolu Ibn Ishaq loolu lay wax, moo jiitu. Bu mu ci noppee toog lu toll ak 10 fan wala 9 fan doo koy def gazwatu Badr as-Sughra. Leer na. Gazwatu Ushayr nag, yonent bi génn na salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. L'armée bi mu ngi tolloog, ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne mu ngi tolloog 150, mu ngi tolloog 150 jullit ñoo génn ànd ak moom. Ñenn ñu ne mi'ataan, ñenn ñu ne 200. Téeméer mooy ana koor ko 150 mooy 150. Ñenn ñu ne mi'ataan mooy 200 lañu jullit ñi. Waruwaay yi ñu yoroon mooy gëléem yi ñu yoroon 30 bair, mooy fanweeru ay fanweer ay gëléem lañu yore. Yooyu nag dañ koy awante, mooy kii bu waree ba dox ñu dox dox wàcc, keneen war, ñeneen war, noonu lañ koy def, yataaqabuuna. Leer na de. Ki yoroon drapeau l'islam mooy Hamza. Hamza leer na de. Ki yonent bàyyi woon nag biir Madina mu remplacé ko, mu toog foofu, mooy Abu Salama, mooy Abu Salama. Leer na de mbokk yi. Abu Salama, Abu Salama. Li tax yonent bi génn salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ngir dogaale benn iir boo xamante ni Abu Sufyaan moo ko jiite, iiru Makka, li yactarida ala iir Quraysh qailuha Abu Sufyaan, ngir dogaale benn iir, mooy ay gëléem yu sëf. Bi yoon na gëléem yi alal ko dul jeex moo ci nekk, yu bare bare moo ci nekk, alal bu bare moo ci nekk. Alal ñaata moo nekk ci alal bi?
Borom xam-xam si ne ñu mu ngi am 50,000 dinar, 50,000 dinar, 50,000 dinar. Dinar bu ñu ko waxee, xam nga bu njëkk dinar lay wax ak dirham. Dirham xaalis lay nekk. Bu ne xaalis nag mooy xaalis yi jigéen ñi takk dañ koy defaree. Dinaar moom or lañ koy defaree. 50,000 dinaar la, muy alal bu takk, mooy 50,000 dinaar. Kon mooy 50,000 dinaar. Gëléem yi ci nekk alfa bair, mooy 1000 gëléem ñoo ci nekk. Yonent bi nag génn ak mook saxaaba yi pour dogaale ko jël loole. Gis nga iir bi Abu Sufyaan dafa muus, mu rëcc. Iir bi rëcc dem Sham. Iir bi mooy sababu gazwatu Badr kubra ba muy ñibbisi. Bii nii rëcc nii dem ba muy ñibbisi, moom moo tax gazwatu Badr ñëw. Leer na de, dafa rëcc bi yoon, mu ngi dem Sham. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na pour dogaale ko jël ko mook saxaaba yi. Abu Sufyaan rëcc. Même bële sax dafay rëccaat, même gazwatu Badr kubra dafay rëccaat, dafay rëccaat. Mu rëcc dem Sham. Ba muy ñëwaat ñu génnaat pour jàpp mu rëcc. Waaye nag boobee leneen mooy am, boobee leneen lay am. Leer na de mbokk yi, ah, leer na de mbokk yi, ah. Kalimatu Ushayr la asif wala yuqaalu Ushayr wa Usayr, imma bishin المعجمة أو المهملة، لكن لا أتأكد إن شاء الله. بارك الله فيك. Mu ne wa fardu shahri sawmi fi Sha'ban, na foofu la ñuy yem sax. Mu ne bokk na ci xew-xew yu am ci atum ñaareel ginnaaw gàddaay gi, seen ñu faratal nag weeru koor ca Sha'ban ba. Weeru koor ci Sha'ban mooy kañ lañu faratal weeru koor ci xeet wi le? Mooy ci atum ñaareel gannaaw gàddaay yi, ci weeru Sha'ban. Weeru Sha'ban mooy magu koor, mooy weer bi ñëw laata koor bi ñëw, mooy juróom-ñetteelu weeru jullit, juróom-ñetteelu weeru jullit ñi mooy Sha'ban boobee. Aha, li ko faratal nag mooy wax ji Yàlla wax: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam, kutiba alaykum siyaam. Ey yéen ñi gëm, faratal nañ ci yéen. Kutiba yaani furida, faratal nañ ci yéen woor. Woor weeru koor nag dafa am ay fu mu aw. Ci tàmbali bi, bañ ko njëkkee farataal, nit ki dañ ko def bàyyi woon, moom am na tànneef. Bu la neexee nga woor, boo mun, bu la neexee bis bu nekk nga leel miskin. Loolu mooy maraaxil fardi asiyaam, mooy étape yi nga xamante ni faratal ko koor aw na ca. Te tàmbali bi dañoo faratal képp koo xam ne jullit bu fekkee weeru koor, bu la neexee kon ñu ne Ibrahima Mbuub de fekkee na weeru koor, Mbuub bu la neexee nga woor. Farata bi daal mooy ñaar yi, lu génn ci ñaar yi, imma nga woor wala bis bu nekk nga leel. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taam miskin. Mooy loolu mooy étape bu njëkk, imma nga woor, imma bis bu nekk nga leel ab miskin. Muy benn. Leer na de koor ko. Lan mooy leel koor? Leel naa ko mooy lan? Ah, xam nga ci tàmbali bi, ci début bi, commencement bi, jullit bu fekkee weeru koor, bu la neexee dañ lay wax ñaar, benn ci ñaar ngay def, imma nga woor wala nga leel miskin. Lan mooy leel miskin?
Ah, jox ko lekk. Nga jox ko lekk, lii wala leer, nga jox ko mu lekk. Aywa, loolu mooy état bu jiitu bi. Ñaareel bi mooy feneen fu ñu yegg mooy koo xamante ni woor na, koo xamante ni mooy ñaareel étape bi, al marhala thaniya, koo xamante ni woor na, bu wooree ba julli gee, bu wooree, boo wooree ngoon, jant bi dafay so, mooy jant bi dafay so koor ko, mooy dafay dugg. Bu soowee da ngay ndogu, boo ndogoo julli timis, boo jullee gee, boo julletee gee sañatoo lekk, sañatoo lekk, sañatoo naan, sañatoo jote sa soxna ba ëllëg. Leer na. Kon it kan ci état boobu tamit, boo wooree ba ngoon, kon ñu ne koor ko woor na ba ngoon, nga woor ba ngoon, jant bi so, aha, balaa ngay dog nga nelaw, boo nelawee, boo yeewoo amatoo lekk ba suba, ba suba. Mbir mi diis na fi nit ñi. Moo tax ci boo dee delloo ci téere tafsir yi, sababu nuzul uhilla lakum laylatu siyaam, am na yuñ fa ne xisa suñ fa nettali, bokk na ci ñu ne kenn ci saxaaba yi dafa woor ba ngoon, te da doon liggéey nag, liggéey, woor ba ngoon di liggéey bi, mooy ni bëccëg bi yëpp da doon liggéey. Ba mu ñëwee heure ndogu jot, mu ne soxnaam: "Ndax am nga, hal laki shay?" Kooku soxnaam bi mu ne ko: "Ndax am nga leen lu ñu mën a ndogoo?" Xoolal rek nit ñi bu njëkk ñu ñàkkee. Kookee ne ko, ndaw soxna ni ne ko: "Awma dara, waaye xaaral ma dem uti, xaaral ma dem uti lu ñu ndogoo wala loo ndogoo." Soxna si génn di uti, waa ji nelaw, saxaaba bi nelaw. Ba mu nelawee, soxna si dikk ak ñam bi, seen ko muy nelaw, mu ne: "Yaa xaybata, kii de perte na." Noone mu ngi ko yeewee ñenn ñi ci borom xam ne loolu mooy sababu nuzul loolee, uhilla lakum laylata siyaam. Ñu ne ba saxaaba ñu ko déggee kontaan lool lool lool. Am na yeneen riwaayaat yu ñuy nettali, des koy xoolaat sanad bi, ñu ne Omar ibn Xattaab moom it dafa wooroon ba ngoon, mu nekk ak yonent bi nag, nekk sahira maana bi ba guddee. Ba mu ñëwee, mu fekk soxnaam di nelaw, mu soxla ko, mu yee ko, ndax soxla mooy soxla góor ci soxnaam. Kooku ne ko: "Non, nelaw na." Mu ne: "Nelaw, dama doon nelaw." Mu ne: "Daganatuma, daganatul ci ñun dara." Umar ne ko: "Laa maa nimta, nelawoo de." Umar ne ko: "Nelawoo." Ya ñu faj. Ginnaaw loolee, mu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Après nag ci la Yàlla wax, wàcce aaya yooyu. Almuhim, loolu moo doon ñaareelu étape bi, mooy ni boo wooree ba ngoon, boo jullee gee jeex na, suba la. Wala boo nelawee, boo yeewatee amatoo droit lekk ba suba. Loolu fekkoon suñu jamono bi. Ah, Yàlla baax na. Ñetteel bi nag mooy kon nu ñuy wooree nii ñun, mooy kon nu ñuy wooree nii, mooy jant bi bu sowee bébé fajar di xar, yi daganoon, yi xaramoon ci yow ndax koor day dagan ci yow, day dagan ci yow. Lii mooy étape bi nga xamante ni wooru koor romb na ko ci xeet wi. Xam naa ñu yem ci fii ba suba, ndax bii ñëw nii mu gazwatu Badr Kubra, loolu moom dafa wax bu gudd, ndax gazwatu Badr bu mag bi, Uhud, Xandaq, Tabuk, Fathu Makka ak gaañu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, juróom benn yi moom dafay laaj wax, dafay laaj wax yu gudd. Juróom benn yi ñooy événement yu gën a mag presque ci dundam moom salawaatu rabbi wa salaamu Alayhi. Am na ay jàngale yu mag ñu ci mën a jàng. Ñu ñaan Yàlla lépp luñ fi wax mu nekk lu jub, waaye Yàlla bindal tuyaaba kii wax ak ñi déglu ñëpp. Yàlla jégal ñu suñu bakkaar. Lépp loo xam ne jub na fi jubul, Yàlla nañ ci Yàlla bañ a toppee, baal ñu ko. Waaye moom ñu ñëpp ñu fi nekk ñëpp ñu koy déglu, ñu am ràññale ba xam ne lii wérul, ñu bàyyi ko, bañ ko topp. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def suñu dëkk bi mu nekk dëkku jullit, dëkku lislaam, dëkku sunna, dëppale xol yi ci Alquran, sunna, may doole ñooñu Alquran ak sunna, may ci jàmm it, may ko mboolem dëkku jullit. Yàlla na Yàlla dëppale xoli jullit yi ci dëkk. Yàlla na Yàlla def dëkk bi bëri ay borom xam-xam yu mag a mag a mag a mag a mag yu bare bare bare. Yàlla dëppale seen xol, lenn du nekk seen yéene lu yëkkati kala kàddu Yàlla we sunna Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Yàlla musal ñu ci biida, biida mooy lu ñu sos ak ñooñu biida, musal ñu ci bokkaale ak ñooñu bokkaale, musal ñu ci kéeféer ak ñooñu kéeféer. Yàlla na Yàlla baal suñuy wayjur yi nga xam ne jiitu nañu, ñoom ñëpp jëkkal leen, dugal leen àjjana ak mboolem jullit ñiy dund nag ci bàyyi bi. Yàlla na leen Yàlla may aafiya ak wér-gu-yaram, waaye teg leen ci lislaam gu wér ak guddal seen fan ci topp Yàlla. Bu nammee moom leen na leen moom ci tawxiid. Hada huwa al-ilmu inda Allah. Wa salawaatu rabbi wa salaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu.